Ak bitim réew. 14 régions yi, 46 départements yi, amuñu fenn représentant. À Fass Walfadjri lañ nekk. Ñu ngi fi altine tey, talaata ak àllarba. Ku fi ñëw da nga ñu fi fekk. Mais nag ba bis yi jàllee, wax dëgg Yàlla, da nga xaar bañ màggali ba ñëw. Kon profitoo leen ngeen ñëw jënd yi ngeen di jënd pour man ngeen koo mën a consommer bala ngeen a war a mën a dem fenn fu ngeen di dem. Baye Mbaye nag ma nga ànd ak Ousmane Sonko di windeelu, wax dëgg Yàlla, di nemmeeku nit ñi. Xam naa ne moom, yaakaar naa toogaay bu yàgg bi moom, bu moytuwut dana ñëw jënd si kàttanu sunu borom.
Baye Mbaye.
Waaw.
Yëpp nga Baye Mbaye nag.
Il faut mu jënd si. Kon daw leen ñëw fii si bitigu solution, ñu jaay leen hémorroïde boo xamante ni da nga tàggoo ak moom, dana set wicc si yow.
Boutique La Solution amaale itam lu ñuy wax garabu ndoxum siti.
Ndoxum siti, maa jigéen, yow ñëpp xam nañ ni baaxul. Képp ku ko amee, dawal nga ñëw nga traité ko si kàttanu sunu borom, da nga tàggoo ak moom.
Lii di raay mu sedd itam am na ci boutique La Solution.
Raay mu sedd guyyu, bul bàyyi fenn foo yaakaar ni bokku ca, njëkke ko. Yow miy jigéen bëgg a taxaw, jënd ko nga foroote ko fi nga bëgg mu taxaw, macha Allah, ba nga gis jigéen ñu taxaw jekk jekke côté bu nekk, xamal ni raay mu sedd bi ñu ngi koy jënd. Waaw, jigéen ñu taxaw.
Luy taxaw? C'est-à-dire, je veux comprendre.
Ten koo ba.
Ayca, bismillah.
Maanaam raay mu sedd bi daal, bu leen yaakaar ne pour mettit kese la. Ginnaaw ba nga traité sa mettit ba pare, yow mi ab diryanke bu ndaw, wala ngay ab jeeg, wala ngay ab jànq, ya nga bëgg am yow bu yokk si sa cër yi, jëlal raay mu sedd bi di ko si foroote. Si kàttanu sunu borom, cër yooyu dana yokk ba na nga ko bëggee, nga bàyyi ko foofu te du wàccaat. Kon ah, ñu si xam dara. Ah, raay mu sedd. Léeg-léeg gars yi bu ñuy publicité dara, dañuy xool si ñun. Kon nag di si bàyyi xel raay mu sedd bi daal, képp ku bëgg a mel ni Ah, jënd ko.
nu la neex. Ay ca.
Kàttanu sunu borom. Batantante bi nag bu leen ko fàtte. Waaw.
Am na ci solo, jërëjëf Baye Assane Mesere. Néew kàttan it, ah, nu may xoole garabu néew kàttan, Assane.
Lan mooy néew kartan?
Waaw Assane, ko xaw na bu ñu fontoo nag, demal rek yow it nag.
Déet, néew kartan la wax de. Lan mooy néew kartan?
Waaw.
Xam nga néew kartan.
Géew góor gu néew kàttan.
Néew kartan de jërut faj. Néew kartan, kartan li nga am rek ngay def, bàyyi.
Assane, yow kay tey doo fi wax loolu.
Non, naa wax rek, maanaam gis nga maa jigéen. Góor ñi. Ñëpp, ñun ñëpp a yem. Li ñu bëgg mooy àgg dëkk ba. Te nag wax dëgg Yàlla, nga jóg fii, circulation bi ni mu mettee, yow nga jël sab saak, une minute àgg, loolu kay taw féex la.
Ah, des raccourcis yi des fois dañuy bëgg gars yi di
Waaw, raccourci yooyu nag pour ñoom la. Waaye yow moom ko, yow miy góor gi nga xamante ni àgg rek nga bëgg, suñu borom dogal na nga jël sab saak, nit ñi am ay une heure de tension, yow nga jël sab saak, 2 minutes nga àgg sa kër, loolu du taw féex. Léegi nag nga bëgg ni damaa bëgg faj 2 minutes yi, yoon wi gaaw, yoon gaawaayu yoon wi dafa metti, dafa yomb, damaa bëgg yoon wi gën a metti, gën a yàgg, gën a tàng. Ah, yoon waa ngoog, bu fekkee nag loolu nga bëgg.
Loolu moom ku koy xalaat ku nekk rek da nga am problème mu ego, Assane.
Problème?
Da nga ego.
Problème?
Maanaam yow sa bopp rek ngay xalaat.
Ku xalaat, ah, en tout cas daal sëy moom, bu ma jigéen bu bëggee dégg-dëgg, góor gi moom yéeg ak yéeg ak lu mu si mën di doon, yàgg-yàgg daanu si suuf rek. Comme que nag teel daanu, yàgg daanu, daanul jàpp sa bopp. Léegi nag yow mi nga xamante ne nag yàgg yàgg nga bëgg, boo ñëwee jënd si sunu garab gii si kàttanu sunu borom, da nga àgg dëkk ba ba doyal, soxna si àgg dëkk ba, ngeen tegandoo seeni saak, ñu mayandoo leen ndox.
D'accord.
Question ci wàllu Touba bi.
Assane kii.
Son.
Son bu.
Ah.
Allo Son.
Ma jigéen, na ngeen def?
Ça va, noo def?
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax kay, alhamdulilah. Naka Touba?
Mbaa Touba moom ça va. Touba moom ça va, ñu ngi góorgóorlu, waaye fi mu doon daal coupure courant moo ñuy bëgg a rey ginnaaw bi ñu nuyoo ba.
Allo.
Alaaji.
Waaw.
Ak Alaaji Modou, gars yi seetaan coupure courant daal. Démb ak tey moo ñuy bëgg a rey fii nga xam ne moom mooy ci dëkk bi. Nii may wax ak yéen fi mu toll nii, dañoo ubbi bunt yi wël, ubbi fenêtre yi wël. Ku bëgg ku ko man daal, tey ba googu ngeen génne. Demal nga teel a wuti ci groupe, booy ñëw nga jënd groupe tegaale sa kër.
Mbaadu dëkk bi yëpp la?
Ah, coupure bi yaatu na de, te wax dëgg Yàlla kamaj kamaj gi Waxuma dara, matériel jàmbur ñuy yàq.
Waa Matériel yi, frigo yeeg, télé yeeg yooyu.
Moom fi mu toll nii man damaa jàppoon ne ndox mi fi nekk rek doy na sëkk. Xam nga ndox yi, robinet yi tëj na. Mbedd yaa ngi taak ndox. Buñ ci boolee na coupure courant day métti.
Waaw, ci suba rek maa ngi koy wax Alaaji, ndax maa ngi woon Touba si weekend bi, maa ngi naan ko Touba bari na ndox trop.
Waaw, léegi ndox am na ndox. Courant bi kii ni ñu koy waxtee ci ndox robinet yi mi ngi tëj dèjà. Fii ñuy dëkkandoo yi fii démb dañoo root ba roota roota root ba bëgg a dee. Ah, léegi dèjà gars yi ngi wax président fi la fanaan démb. Man damaa jàppoon bi fi fanaanee sax da xam naa da doon lijjanti loolu.
Ah, ñàkkul xëy na.
Ah, affaire bi daal moom compliqué na lool.
Waaw, parce que ab ab njiit moom sooy bu demee ci dëkk courant coupé fa, ah, xanaa bu ñu xëyee war nañoo régler problème bi de.
Ah, en tout cas daal.
Allo.
Courant bi kamaj kamaj waa, allo.
Posé ko ay question.
Courant bi mi ngi xuyi xamaj daal.
Courant bi kay fi mu toll nii man la par 10 minutes ak 5 minutes lay dem fii ñu dëkk boog ñun. Fii ñu nekk nii daal.
Dañuy defar wala dañuy defar pour préparer kii bi moo waral wala nan la?
Nee na ndax dafa am ay chantier yu fa am wala déet?
Chantier lan? Fii doo fi da nga doo romb sa oto Senelec bu yëg ci poto wala bu ne ci ab kii.
Bàyyi li ngay wax.
Waaw.
Donc da nga ko wax naa non, boo romboon lu ñuy gas nga ni dañoo ne ci ay travaux, boo romboon poste bu ñu ubbi nga ni xëy na dañoo ne ci defaraat. Mais man démb ak tey maa ngi ci mbedd yi, gisuma dara.
Mais est-ce que jéem nga laajte? Parce que tamit bu fekkee da nga nekk ci benn côté rek, peut-être am na yenn secteur yoo xamante ne nii gars yi ñàkkul dañ fa nekk di am lu ñuy xool.
Non, coupure bi moom avant màggal gi sax moom loolu daj na Touba moom, loolu gars yi yàgg nañ koo jàmbat.
Waaw, daj na Sénégal sax nag, yenn gox yi bëri am na fii.
Coupure bi, coupure. Léegi nag xam nga, voilà mi exactement, xam nga avant màggal ñuy wax màggal sax coupure bi doon nga ko dégg fu nekk ci Dakar. Ñoom Sa Ndiogou ñoo ñu jël nañ seen wàll barki Waaw, léegi nag bu ñu jëmee ci màggal nag, ñu naan courant bi des fois sax du doy.
Même Thiès kaay.
Liñ kilifa yi dañoo war a dimbali nit ñi ci courant. Waaw, ndax dëkk moom bu dee ba manqué ndox mi ñuy naan, bari ndox lool muy jóge ci asamaan si nag, le minimum ñu dimbali nit ñi ci courant bu ñu am ba nit ñi mën a am lu ñu niitoo. Loolu moom mooy parce que bu fekkee ne courant amul, daanaka mairie ci ndox yi la ñuy dugg de.
Day daal di doy waar de. Gan yi ñëw, dëkk bi taa, ndox amul, ndoxu naan amul, courant amul. Loolu moom baaxul ci ab dëkk moom.
C'est bon.
Waaw, président daal balaa génn Touba daal ñoo ngi koy wax. Na recevoir ki nga xam ne moo yor courant bi fii, mu wax ak moom.
Incha Allah. D'accord, bu soobee Yàlla.
Ok, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di bàyyi xel.
Jërëjëf. Diop, ñu yendoo jàmm. Ok Assane, loolu moom doy na waar.
Màggal moom courant bu coupé moom catastrophe.
Ndox dafa war a am. Courant ñàkk. Loolu moom musiba la moom.
Waaw, sant Yàlla rek.
Ah.
Cant la de.
Waaw, waxal ak sa waa ji ki nekk ci Senelec bi.
De wani sant Yàlla la.
Ah Assane, loo jotee?
Ci sant Yàlla la ñëpp dëkk.
Dañuy sant rek.
Ah.
Ah waaw, léegi bu ñu sant nañu de.
Mais doo alerté yow, yéen a ngi fas yéene dalal ay gan.
Ñuy arrêté kay ñoo ñu gën a gis liñ leen di arrêté, ñu ngi ci.
Ana bi tey? Ana kooku?
Ah, bi de mi ngi Touba Dakar gi, Senelec ya nekk Touba. Xaj na ñoom ñooy réglé. En tout cas daal lenn moom gis naa ne pësteefu nañ sa Touba. Mooy Touba gépp wala boog côté soowu bi ba génn Touba, gis naa ñu sam poto lampe, ñiy changé poto lampe yi di ko def kii poto di dindi bant yi.
Ah kon est-ce que du looloo indi jafe-jafe?
Yëpp moom wax dëgg Yàlla tout.
Ah, kon loolu la.
Touba gépp nag laa sam poto
Dañuy changé kii quoi.
Poto yi.
lampe yi kii ñu ngi koy changé di ko def poto.
Ah, Poto kii bi bois bi dañuy dindi pour def fa
Yu bant yi, voilà, ñu ngi koy def
Def fa bois quoi, def fa kii quoi.
Ñu ngi koy def poto.
Tabax bi.
Waaw, tabax yi dañ fay samp.
Xëy na ñàkk looloo
Yooyu moom gis naa ko moom.
Waaw.
Dugg naa soowu bi lépp gis naa ko.
Mais dañu war a communiquer, xam nga par exemple saa yi loolu mooy problème mu kii quoi. Maanaam même bu fekkee ne da ngay def dara, nga communiquer ci, wax ni ñi ngi defar, bu ko defee askan wa dinañ mën a kii.
Da nga ko war a wax. Wala ñu leen son sàngam.
Mais buy jekki-jekki courant di couper ko loolu te yëgaloo askan wi, problème day am.
Day daal di am.
Maanaam Touba. Lii problème bi gis nga, man yaakaar naa ne bu ñu doon defar, buñ màggalee ba si suba ga si lañ war a tàmbale projet kii chantier yi, mais chaque jour bu desee un mois si la ñuy tàmbalee chantier yi.
Chantier.
Pour ne nañ gaaw defar balaa màggal gi.
Waaw, nañuy bàyyi ba mu ne këtt ne jonn ñu bëgg a régler.
Waaw, te foofu defar mënu fee nekk. Am na mbedd yoo xam ne kenn mënatu faa aw ndax pax yañ fa gas pour teewa yeeg nangam nangam.
Doy na waar.
Te Touba buñ bëggee ni ko sëriñ bi bëggee mu amee noonu, il faut que mu doon juróomi mairie. Juróomi mairie wala ñeenti mairie.
D'accord.
Touba gépp benn mairie la am, te mairie ba gis nga ko ba mu lakkee, gis nga ko tey ji bu lakkoon ba mu jeex ñun duutuñu ami kayit.
Waaw, doo ñaanal jàll mairie bi ngay
Lakk na di mairie bi gisoo ko lakk na hélas. Tey bu laaloon suñu kayit de fu ñu jëm. Buñ ko defoon nag ñeenti mairie, ñeenti xibla yëpp am mairie ami usine, kon léegi tey Touba duutuñu soxlaal kenn dara.
Jërëjëf, am na solo.
Murit bu nekk 7000.
Assane daa nga taal mairie bi.
Benn mairie daa wóor hélas. Yow Guédiawaye ñaata mairie la am?
Mais archive yi même su
Ma ne Guédiawaye ñaata mairie la am?
Waaw, mais
Te Touba mën naa ñeent fukki ten te Guédiawaye. Te benn mairie la am. Il faut que ñu def ko ñeenti mairie. Mairie bu liggéeyut nga tooy say son bu doon wax tey Danaan suñ mairie koñ bii liggéeyut ndax ndox amut nangam nangam.
D'accord.
Mairie bi bu concentré woo si koñ boobu dana ko defar, beneen mairie concentré woo si koñ defar ko. Waaye mairie bii nii nga def ko fi mairie ba lakk léegi tey jii ñu ànd di windeelu.
Waaw, mais daal li am solo daal.
Ah.
Li am solo daal mooy màggal gaa ngi ñëw.
Nañ ci bàyyi xel.
Nit ñi moom mbirum courant bi moom loolu moom nañ ci taxaw bu baax a baax.
Nañ ci taxaw bu
Nañ ci taxaw ak tamit ndox mi.
Mairie rek.
Parce que ndox
Mairie ba rek.
Munta ñàkk.
ak courant munta ñàkk ci màggal.
Munta ñàkk.
Loolu moom dañ cee war a tax parce que waru maanaam un mois avant màggal bi loolu yëpp waroon na féete boor.
Dañ ko waroon a
Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg
Xam nga ni boo gisee Touba tey hélas borom baas yi léegi xam nga nit ñi ni ñuy def jënd ay baas yoo xam ne day sol ndox pour rek denc ndox nga xamante ni tey jii sa kër boo fa doon dugg tey am espace boo mën a lal toog, léegi da nga fay lal ab baas def fa ndox.
Def ci ndox, waaw.
Ah, léegi nag espace yooyu ndox kenn wurta tiit ni ndox day manqué damay sonn sim root.
Am na solo.
Ah, loolu nag mairie yi dong la nañ fexe defar ñeenti mairie. Man bis bu ma Yàlla dogaloon ma toog ak sëriñ bi lu mu tuuti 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 dinaa gaaw ni ko ñeenti mairie lañ bëgg fi Touba. Ñeenti mairie.
Mairie ci la Mais tamit ONAS ak Senelec.
Non, ñeenti mairie yi bu ne mën ngaa liggéey sa gox.
Yooyu ak waa Sen'Eau.
Dégg nga? Déedéet.
Non, yéen sax Sen'Eau nekkul foofu dafa mel ni.
Seen eau fu mu fay wut?
Waaw, nekku fa.
Seen
Mais ONAS mi géré kii ndoxu kii yooyu, ndox yi nekk ci mbedd yi moom musiba la moom. Man moom maa ngi woon Touba, mais vraiment nañ ci jóg gaaw balaa gan yi gaaw ak Incha Allah.
Gan yi gaaw Touba dafa amul géej. Bu amoon géej ndox du fa taa. Fi ne nii buñ ko muucu woon si dëkk bi beneen dëkk lañ koy tuuri rek.
lañ koy Tuuri, dëgg la, am na solo.
Amuñu fuñ ko def. Bu ñu amoon géej nag baraas li ko géej. Waaye ginnaaw amuñu géej moom. Ah, xamu fu mu ndox mi jëm de.
D'accord, am na solo. Ñoo ngi woon ci garab yi, dañuy dem rek ci caméra yi.
Waaw Estomac nag Daw leen jënd si ko, am na fi. Raay mu sedd am na fi. Kartan bàcc mu leer naññi am na fi. Ndoxum si teg hémorroïde am na fi. Ballonnement dee bale na leen biir yi. Saw lal am na fi. Karaw gi nag gis ngeen maa jigéen mi waxutul dara. Kon daw leen ñëw fii si bitigu solution ngeen jënd si ko. Tey la lan? Altine, talaata, àllarba ngeen jënd li ngeen di jënd si kàttanu sunu borom bala ñoo dem màggali.
D'accord, kon ñu fàttali ko rek ni boutique bi tey ji ci altine ji ak talaata ak àllarba incha Allah daañu jaay lu may loolu rek après màggal incha Allahu rabbi. Yàlla may ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, ñëpp dellu si waat ci jàmm, ñu dooraat liggéey bi bu soobee Yàlla.